Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Amal nañ ab daje fii ci sunu mbokkum sëñ daara, ñu ko wax Baye Cheikh Sall, mi nga xam ni moom la Yàlla dogal am nattu dal ci kawam. Nattu bi mu ngi amee woon alxamis bii ñu génn di 22 janvier 2026, te fii ci barab bii la ko dale woon. Fii la toogoon, Yàlla dogal di daaraam, di fi nga xam ni mooy fi mu sanc yees, ndax ab sëñ daara la boo xam ni ba mu mokkalee alxuraan bind boobaak léegi dañu ci jàng ak jàngale, waaye nag da ko daan defee ci ay barab yoo xam ni dañ ko daan yilif. Bi Yàlla dogalee ba mu dem ba xam ni war naa samp daara boppam, fii la Yàlla dogal mu am fi pàkk. Bi mu ko sancee it, tàmbali fee def lii ñu fi gis ci góorgóorlu boppam ak néew dooleem, di jàngale ay donga yi nga xam ne ñoom la dëkkal, te mooy fii ay sancaan la, ñi fi dëkkal di ay sancaan, seeni doom mu di leen jàngal. Wéyal nam daan def di jàng alxuraan ak di bind ay xasaayit. Yàlla dogal bésub alxames boobu ci suba am ñoo xam ni dañuy sàmm seeni jur ci pegg yi, dugal fi seeni jur ci biir daara ji, tàmbali di lekk garab yële. Mu jug téye benn xar mi nga xam ne moo doon lekk, woo xale bi nga xam ni moo yore woon jur gi, ni ko demal woo say kilifa. Kooko ba mu demee di woo kilifaam, ba kilifaam ga ñëwee, te mooy magam, moo def jëf ju ñaaw jooju ñuy gis ci image yi, te mooy yëkkati jaaseem cor ko. Bi mu ko coree mu daanu, bëgg naa jug waaye booba mëntu jug, daa daanu. Bi mu daanoo deret ji di sotti, sangu ko, waa ji téye ko jaasi ji di dóor. Dóor na ko ñetti dagg-dagg, dóor na ko ci lex bi, dóor na ko ci loxo, dóor na ko ci yeel bi, te yëpp a dagg. Am na si dagg-dagg yoo xam ne sax dafa laalaale yax, ndax man mii ko assisté woon ci hôpital Jannatu, am na si yoo xam ne bi ñu ko ñawee ba noppi dañ ko boole tabax ko, dañ ko yóbbu ci plâtre bi, ñu defar ko plâtre. Kon loolu mooy ne am yax bi fett na. Métti métti yooyee ko dal nag, boobaak léegi jéego yi ñu ci jot a dox, dinañ ko leeral ba ñëpp xam ko. Ndax bi mu amee, ki nga xam ne moo ko fekkee di Baye Sall, moo ko jël teg ko ci motoom di dëkkandoom, yóbbu ko ci poste gendarmerie bu Ali Touba Aliya bii. Ba mu demee, commandant bi la wax ni moom la fa fekk, moo ko yebal ne ko yóbbu ko ci centre de santé Jéemun. Ba mu ko jëlee yóbbu ko fa it, man ca saasa ca la ma Baye Ablaye mii bokk ci sëñ daara yi woo ma, yëgal ma ko, ma bàyyi li may def, jug dem ci jéego yooya. Bi commandant déggante ak imaamu dëkk bi di sëñ Omar Bousso, Yàlla dogal ñu ñëw fii, maa ngi moom sëñ Omar, ñu filmer ko, gis deret ji ni mu taqe, ndax booba mu ngi ci tàng-tàng bi la. Gone yin fi fekk it ci saasa ñoom ñoo ñu doon nettali ni fii lañ ko gore ci biir kër gi. Kon lu mën a xew nan xam ni waa ji da koo fekk ci biir këram, gor ko jaasi, te fekk na moom yorul benn ngànnaay. Métti métti yooyu nag laal na sunu xol ñun ñëpp ñuy dëkkandoo yi, laal xolu mboolem sëñ daara yi ak donga daara yi ak ndey daara yi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi. Loolu nag moo tax ñu amal jotaay bi, fas yéene it topp ko ba mu jeex, lu mu laaj ñu def ko, ndax jàpp nañ ni réew dëkk bii di Touba, borom dëkk bi sanc ko te dara waralu ko lu dul jàng ak jàngale. Yaakaar naa ku nekk ca loola wàccoo nga ak borom dëkk bi. Kon nag bu ñu leen fa fekkee ay samba boy fekk leen fa bëgg a tuur seen deret, mu mën a nekk loo xam ne du mujj fen. Loolu moom du dañoo fas yéene xar suñu tànk tubéy ni du fi amee. Dinañ ko topp ba lu mu laaj ñu def ko. Lii daal mooy mbir mi sëriñ bi. Ba mu demee Jannatu it, fexe nañ ba am certificat médical, yóbbu nañ ko ci commandant bi. La ca topp it, ci war koo topp it, mu ngi ci seen i yoxo. Ñoom nag xamaguñ fu ñu ci toll, waaye nag lan war ñun mooy def ko, def la ko. Leneen la ca dolli ko muy yeesal nañ ab plainte boo xam ne yóbbu nañ ko ci procureur, incha Allah. Tey noonu lañ ko bëgg a toppee fépp foo xam ne jàpp nañu buñ fa amee dinañ topp mbir mi ba régler ko, fas yéene cee des ginnaaw. Alxames bii ñu génn la amoon, ci suba gi ci la amoon. Nga xam ne alxames, ajjuma, samedi, dimanche, ba tey jii altine, ba tey jii ñun mënuñoo xam lenn loo xam ne xew na ci. Moo tax nag teg gi nag amagut, waaye bii su guddi for nañ ci wéy bay nit, jàpp nañ baay bi, gendarmerie jàpp na bii su guddi. Ki ko def xale la, ay 22 ans ci lay war a toll. Ki mu ko def it gone la, 26 ans la. Moom dama moom majeur na, responsable la, waaye damaa bëri ma wax ne ay atam bëriwut. Ki ko def it gone la, 26 at la am. Moom it day door a takk soxna, di door a ngénte, di soxnaam. Daanaka bi mu ñëwee ci kër gi maanaam naka matul une semaine bi mu ngéntee ci kër baayam, fa la jëlee ak soxna si ñëw fii, fas yéene fee dëkk ak soxnaam, wéy di jàng ak jàngale. Loolu far mu daal ko. Bi mu dalee nag ci la soxna si delluwaat kër seen kër, ñu ngi ñu ummul xuraa moog baayam. Baayam it ab sëñ daara la, Baay Laxat Sàll.
Moom it boobaa léegi mu ngi ko ànd ak ñun waa Xaliya Touba Tawfekh Bousso, ñu taxaw ci mbir mi lool, ànd koog suñ kilifa yi nga xam ne ñoo yilif, lu mel ni sëñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo jiite rabita bi, ak sëñ Abdou Xaadir Lo mi nga xam ne mooy jiitul xaliya bi, ak mbooleem waa rabita bi ci biir réew mi, ak mbooleem sëñ daara yi ci réew mi yëpp, ñu ngi ciy jokkoo ak ñoom, fas yéene it ànd ak ñoom xeex bi ba lii dëgg gi ñu man cee teg suñ loxo ba nga xam ni lii ak tooñ la goo xam ni jéggi na dayo. Moom mu ngi hôpital sànq nii, sànq la lañ déggante waat ak moom. Tey jii bëggoon naa dem commandant dégluwaat ko, déglu ko, waaye mettit yi nga xam ne moom moo ko dal, ku seen li xew da nga xam ne lii moom du nekk luy wér ci saasa. Mettit yooyu moo tax ba fi mu ne nii mënta jàkkaarloo ak commandant ba tey mu déglu ko. Kon daal lii moom mooy li nga xam ne xew na fi. Waaw, daawu fi am, daawu fi am, daawu fi am. Xëy na li ñuy wax incident bu am la, waaye ginnaaw am na, jàpp nañ ni yellul ñun ñuy jug di riir di fajali suñu bopp. Ndax bi mu xewee am na ay sëñ daara yoo wax ni nan boole suñuy donga dem dal ci seen kaw. Ku mel ni sëñ Omar Bousso daa wax ni loolu du saafara, duñ ko saafara ni ginnaaw xam na ni ci république la nekk te Touba ci la bokk. Kon loi yi nga xam ne ñoo régir yooni réew mi ci la ñuy jaar ba am liñ bëgg. Loola nag ginnaaw xam nañ ko, fa la ñuy jaar. Lii ñu def nii, woote point de presse yi, liñ ci bëgg mooy dénoncer ko, ndax nit ki bu gisee lu ko metti ci xolam, la gën a néew mooy mu wax, la gën a néew mooy maanaam mu yëkkati kàddoom wax ba meram mën a giif. Kon mooy wax tax di leen yëkkati suñ kàddu ba ñëpp dégg ni tooñ nañ ñu, tooñ gu méttee métti goo xam ne àgg na suñ xol. Te yii dana gis ni léeg-léeg bu daan xew ci daara, ñu yëg ni ab sëñ daara def na nangam, loolu duñ ko muñal dara, dañuy ca saasa de. Gis nañ ko bu yàggu dara, sëñ Moustapha Mbaye Sam fii ci Touba dafa amante woon ak ñii nga xam ne ñooy sàmm ci yu ñu demee, ñu bëggoon a jël ak juróom, ca saasa lañu koo téye. Jour boobu àjjuma, bëri na sëñ daara yu julli jiwul àjjuma ngir ñu taxaw ngir ñu bàyyi ko. Kon lii ba mu amee ba léegi di jeudi, vendredi, samedi, dimanche ba lundi tey jii, te boobaak léegi jàppagul ki ko def, loolu moom lu ñu jaaxal la, lu ñu jaaxal la dëgg-dëgg. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko yëkkati, di jégg lu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu dajee fii ci daara yi Serigne Cheikh Sall mi nga xamante ni suñu borom dafa dogal mu jotee woon ak kenn ci suñu mbokki sàmmkat yi fii ci biir këram, ban coroon ko ay cor yu méttee métti, muy loo xamante ni ñun sëñ daara yi nekk Tawfekh yëpp ñu ngi koy ñaawlu. Ñu ngi koy ñaawlu ci kàddu xale bi nga xam ne ñoo nekk Tawfekh, muy kàddu yi bi kàddu mbooloo mi nga xam ne ñoo boot sëñ daara yëpp ci njiital Sëriñ Abdou Khadir Lo. Ñu koy ñaawlu ba fu ñaawlu yam, di wax ni lu mel nii war nañ cee góorgóorlu bu baax, taxaw ci ba dootu amati. Ndax comme ni ko sëñ Khady Fall waxee sànq, lu korog bi mu amee, bi ñu gisee image yi ni mu demee, ñun ñëpp suñu xol jugoon na jugoo xamante ni lañ ca naroon, bu fekk bu dul woon ak ay kilifa wala yaas bi laa mën naa jër musiba. Ndegam nag dañoo nekk ci réew moo xamante ni dañoo am yoon, yoon moo fi dox. Dañoo bëggoon ñu taxaw ci taxawaay boo xamante ni su ëllëgee dootu amati. Ndax lii bu fekkee ni maam bàyyi nañ ko, war ñu oyofal ko, ëllëg kin gaañ mën naa gis ay jeexintal ci jëmmam yoo xamante ni dana tax du fàtte mbir mi, te su ëllëgee bu dajee waat ak ñoom mën naa jur coow. Nañ xam ni sariya islam bi bi mu wàcc ci ay jullit la wàcc, te li tax suñu borom wàcce ko muy ñaar, muy jéggal leen seeni bàkkaar ak fexe sàmm dundu doomu aadama yi pour ñu mën a dund dund gu daal. Waaye bu fekkee ni yu mel nii day faral di am, su ko defee ñu ne ñii suñu mbokk lañ wala suñu dëkkandoo, suñu nangam, waxtaane ko rek daal koy jël maslaa ko mu daal di jeex suuf, yu mel nii du jukk di am ci kaw suuf. Kon nañ xam ne lii kaas gi ñu koy kaas, xam nañ ñu ko seq suñu mbokk jullit lañ, suñu dëkkandoo lañ yoo xam ne ñoo bokk dëkk Touba. Waaye kaas gi ñu koy kaas, dañ ko bëgg a kaas ngir lan? Doomu aadama mën a dund dund gu dal ci kaw suuf, kenn bañ a lor sa morom. Kon nañ xam ni ñun sëñ daara yi nekk Tawfekh yëpp, mbir mi lu rëy la ci ñun, xeebuñu ko, te luñ ci mën a taxaw danañ ko taxaw, fu lu mu laaj danañ ko def, incha Allahu rabbi.
Di am lu ñu naqari lool nag fii ci Tawfekh, muy suñu sëriñ daara bi ñu gor gor yu métti, cor ko cor yu métti. Man nag Ndeye Amy laa tudd Mbeng, maa ngi wax ci turu ndey daara yëpp. Ñu am lu ñu naqari lool nag, waaw, ndaxte lu mel nii dañ cee war a taxaw. Waaye loo xam ni tey jii, tey bu doon sëriñ daara bi moo def benn faute diggante alxamis ak léegi, kon réew mi yëpp jot na ci, ñu ni sëriñ daara bi moo def nangam ak nangam, nañ ko yóbbu ci yoon. Kon bi mu dalee ci kaw sëriñ daara bi, dañ cee war a taxaw comme niñ ci war a taxawee. Ñu ngi tàllal suñ loxo nag di ñaan nañ ci taxaw, taxaw bu leer naññ ba li mel nii bañ a amati, ndax naqari nañu fa naqari yam nag. Ni ñu taxawee doon ndey daara yi, noonu lañ fas yéenee taxawee doon ndey ci sëriñ daara yi, ba fun ñu woo ñu mën leen a wuyu ci lu te ci lu baax rek lañ ñuy woo boobu ba léegi nag. Kon nag bu lii amee, ñu ni dañoo bëgg a sol suñu dàll taxaw ci luñ ci mën dinañ ko ci def, te fun ñu woo dinañ leen ci wuyu.
Waaye dañoo nekk ay dëkkandoo, mbir mi fekkuñu fi, fekk na ñun ñëpp ñu xëy dem, affaire bi wéet.
Waaye metti nañu lool, naqari nañu lool, ndax suñuy doom rek la yor di jàngal fii ci koñ bi, te jàmm ak salaam rek lañ xam ci moom ak oyof. Wóor na ñi toog ñëpp, duñ ma bàyyi ma wax leneen. Kon nag comme ni ngeen ko waxee rek, fépp foo xam ne fii daal buñ ko toppee mu tegu ci yoon, nañ jaar noonu rek, loolu lañ ci bëgg. Ndax dafa am loo xam ne dafa xooli nit ñi sax dañoo tooy ba daanaka mënuñoo wax, ndax alxames ba léegi daanaka fii kenn lekkut, kenn naanut, kër gi yëpp fu ne deret ji wasaaroo ci jullit. Loolee rafetul, jekkul, jaaduwut. Kon nag ñun daal ñu ngi tàllal suñu loxo rek, comme ni kii wax rek, sëñ Ablaye rek, dégg nga daal, foo xam ne fii daal yaakaar nañ ne moo ñuy fajal lii, nañ fa taxaw fajal fa. Ndax comme ñi naroon a jóg ak sëñ daara yi, ñu ne bu leen def noonu, yoon am na. Kon nag yoon fi mu ne nii lii mbiram la, lii mbiram la. Kon nag jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.